Ca Bambey, Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaj Babacar, delloo nuyoo ak ziyaara.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaj Babacar, yóbbal bi day dafay rek ñëw ci li nga xam ne dafay téye wërsëg, te mooy ñàkk a sant. Xaj Babacar, da ngay gis koo xam ne day xëy dem ba ngoon mu dellu siwaat këram. Boo ne ko naka sa journée, mu ne dëkk bi dafa métti. Naka sa journée, mu ne dara doxul. Te fekk ne moom dem na ba ñëw ci jàmm. Jàmm jooju rek, xéewal gi mu jot a mos ci biiram, génneewaat ko, loolu xéewal la. Cant gi Yàlla may ko, suturaal ko, mu def lu nga xamante ni tabarkalla mënoon na cee sant Yàlla. Mooy def na bàkkaar te Yàlla xeeñalul bàkkaar bi. Xaj Babacar, bu bàkkaar doon xasaw, kon ku def bàkkaar kenn du la mën jege. Kon nag ku dellu si sa kër, li nga war a jëkk a def, xaj Babacar, mooy sant sa borom. Moo tax mag ñi dañu daan def, bu ñu dellu si seen kër dañuy wax: allahumma laka alhamdu ala ma qadayta wa laka shukru ala ma an'amta wa aatayta wa satarta. Xaj Babacar, nañuy wax Yàlla jërëjëf, ndax muy dolli.
Am na solo, jërëjëf Oustaz Mor.